الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Ah, ñu ñëw ci numéro 2 ci firi téere bi nga xam ni mooy Safahat min taarixi Sénégal abral usur. Su ko defee, maa ngi fas yéene waxtaane ci xutatul baxs. Xutatul baxs mooy plan bi nga xamee ni moom laa aw pour gëstu. Moo tax ma ne wa haza wa qad jaa haza al baxs fi muqaddimatin wa tamhidin wa salaasati abwaabin wa xaatima. Lii kat, jàppal ni maa ngi ko commencé ci introduction ak benn préface ak ñetti bunt yoo xam ni ci laa tënk téere bi ak conclusion. Maanaam su ma doon tënk téere bi, dinaa ne mi ngi composé wu ci ñetti mbir. Am na introduction boo xam ni ci laay introduire pour wax fi ma jëm. Ba mu pare, def naa benn préface boo xam ni lalal naa la pour nga mën a comprendre. Biñ paree, maa ngi tënk téere bi yépp ci ñetti bunt. Bunt bu nekk nag boot na ay mbir. Su ma paree nag, ma tëj téere bi ak suma xalaatu bopp bu dëppoog li nga xam ne moom laa doon traité. Kon téere baa ngoog. Su ko defee, amal muqaddima. Su ma jëlee introduction bi, ci introduction bi boobu, faqad taxaddastu fiha, ci laa waxtaane anil mawdu, ci thème bi, wa asbaabu ixtiyaarihi, ak cause bi nga xam ne moo ma poussé ba tax ma tànn pour waxtaan ci, pour bind ci histoire Sénégal, wa dirasat asaabiqa, maa ngi ciy def études yi nga xam ni ñoo ma jiitu woon. Maa ngi koy wane ci introduction bi. Wa xuttati allati, ak plan bi nga xam ni surtout alayha, ci laa teg suma tànk, ci laa jëm. Kon muqaddima bi loolu la làmb. Su ko defee, su ma ñëwee ci préface bi, wa ama tamhid, kanta préface bi, fa taxaddastu fihi, fa lay waxtaane an mawqii Sénégal al géographie, ci position Sénégal ci côté géographie, wa xududiha, ak ay frontière am, wa istiqaaqi ismiha, ak fan la turu Sénégal jóge, wa xusuliha ala istiqlaaliha, ak ni mu amee indépendance am, wa mada masaxatiha, ak superficie am, wa nisbati sukkaaniha, ak ñaataa ko dëkkee xaaliyan, moment bi ma bind téere bi, wal ismu rasmi laha, ak nom officiel lu Sénégal, tur bi nga xam ne mooy turu officiel am, wa nizaamu xukmiha, ak système mu nguuram, wa ndimaamiha ila al umam al mutahida, ak kañ la allié bokk participer ci Nations Unies, wa adadu muhafazatiha, ak ñaata région moo nekkoon Sénégal fii sanati 2005, ci année 2005. Su ko defee, yii ci préface bi ci laa koy traité. Su ko defee, téere la boo xam ni waqaddamtu fiihi, maa ngi ciy njëkk a jiital usri, sama baalu àq, li man axassa, ci ku yëg, fii kalaam yi, ci sama biir wax, jarxan, lu ko métti, li shuur yi, ci yëguwaayam.
Koo xam ne yëg na ni jam naa ko ci lu ko métti, maa ngi koy jéggalu. Kama bayyantu fiihi, su ko defee ci préface bi laa koy wane di ci jéggalu. Kama bayyantu fiihi, comme ni ma fay leerale, wujubu nahdati saaxibil qalam, devoiru renaissance su ñi Yàlla may plume, min abnaa il qara al ifriqiya, te ñu doon doomu continent africain. Maa ngi leen di ñaan ci préface bi ila kitabati taarixihim, ñu bindal seen bopp seen livre histoire, bi anfusihim, ñoom ci seen bopp, wa bi kulli adalatin, teg ko nag ci wàllu sérieux ak mandute ak honnêteté, badalan, au lieu que an yakkoona marhunan, ñuy tayle suñ histoire, bi aydi xayrihim, ci loxo ñoo xam duñu ay africain, yalabu bihi albaat, ñenn ñi di ko jouer, di ko foye, di ci jouer lu'bata shatranj, comme jeu damier, jël pion yi ni ñuy jële ci pion wu damier di ci fo. Suñ joxee suñ histoire ñeneen bind ko, noonu la ñuy foye suñ histoire. Kon maa ngi oo ñi nga xam ne ay doomu continent africain lañ, ñu bindal seen bopp Afrique kii seen histoire. Kon loolu mooy li nga xam ne moom laa def ci préface bi. Wa amal baabul awwal, kanta bunt bu njëkk bi, fa kaana an Sénégal qabla al ixtilaal, maa ngi ciy waxtaan ci Sénégal bi muy laata am indépendance. Kon Sénégal avant l'indépendance, avant colonial, mooy premier bunt bi. Ci bunt bi nag, waqad ishtamala hazal baab ala faslayn, bunt bi maa ngi ko tënk ci ñaari jëñ, ci ñaari maanaam petit titre, maanaam titre yu ndaw, ci ñaari bunt. Al faslul awwal, bunt bu njëkk bi, al Sénégal al qadima. Maa ngi bunt bu njëkk bi, maa ngi ciy wax Sénégal démb, Sénégal démb. Wa qad ishtamala hazal fasl, bunt bi nga xam ne ci lay waxtaan Sénégal démb, mi ngi làmb ala arbati mabahis, ci ñeenti gëstu. Al mabhasul awwal, gëstu bu njëkk bi, stratégiatuha, maa ngi wane stratégie carte Sénégal bu njëkk, wa naw xayaati ahliha, ak façon bi waa Sénégal daan dunde, moom laa ci wane ci première gëstu bi. Al mabhas asaani, ñaareelu gëstu bi, maa ngi ciy wane as saqaafa sénégal ya qadiman, culture Sénégal bu njëkk. Al mabhas asalis, gëstu ñetteel bi, maa ngi ci wane imaanu baadi sénégaliyin al awail, ngëmu ñenn sénégalais yu njëkk ya. Al mabhas arabi, ñeenteelu gëstu bi, maa ngi ciy leeral ak tibb inda sénégaliyin qadiman, médecine ci Sénégal démb. Kooku moo làmb bunt bu njëkk bi, moo làmb bunt bu njëkk, moo làmb faslu bu njëkk bi ci bunt bi, maanaam bunt bu mag bee mag a mag, bunt yu ndaw yi nga xam ne moom la ëmb. Ndax wax naa leen ni mi ngi làmb ñaari faslu, ñaari bunt yu ndaw. Bunt bu ndaw bu njëkk bi loolu la. Bunt bu ndaw bu ñaari bi nekk ci bunt bu mag bi, al faslu asaani, foofu laay traité al imbratoriyati salaasa, ñetti façon empire yi nga xame ni traversé nañ Sénégal, muy empire Ghana, Songhai ak bu Mali. Ci bunt boobu laa koy traité. Wa duxulul islam fi garbi Ifriqiya, ni islam dugge ci Afrique de l'Ouest, ci foofu laa ko traité. Nga gis ni wa qad istamala hazal fasl, gis nga bunt bu ndaw bi mi ngi ëmb ala sittati mabaaxis, ci juróom-benni gëstu.
Al mabhas al awal, gëstu bu njëkk bi, nachatu imbratoriti Gànna. Maa ngi ciy waxtaan nan la empire Gànna sosoo. Al mabhas asaani, gëstu ñaareel bi, maa ngi ciy gëstu, maa ngi ciy wane al awamil lëti, facteurs yi nga xam ni saadat ala duxul islam fi garbi ifriqiya, ñoo permettre ba islam mën a dugg ci Afrique de l'Ouest. Al mabhas as salis, gëstu ñetteel bi, maa ngi ci waxtaan nachatu imbratoriti Mali al islamiya, empire Mali bi nga xamee ni ay jullit ñoo ko doon diriger. Al mabhas arabia, ñeenteelu gëstu bi, nachatu imbratoriti Songaay, nan la empire Songaay soso. Al mabhas al xaamis, juróomeelu gëstu bi te moo tëj bunt bi, dawru lugatul arabiya fi nasr islam fi Sénégal, rôle bi nga xamee ni langue arabe joué na ko ci tas diine islam ci biir Sénégal. Su ko defee kon ñi ngi ñëw ci ñetteelu tour bi.
Gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.